Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 27 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru décembre ci atum 2001. 27 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, man de tooñ naa sama bopp, Yàlla na nga ma jéggal. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii. Xadiisu bis bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: ndax bëgg ngeen a farlu ci ñaan Yàlla? Dee leen wax: yow Yàlla, Yàlla na nga nu dimbali ci ñu lay sant ak a tudd ak rafetal sa jaamu. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: atuxibuuna ayuha nnaasu an tajtahidu fi dduaa? Qulu: allahumma ainna ala shukrika wa dikrika wa xusni ibadatik. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 58 simili yu toftal 20 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 23 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 23 simili, timis 6 waxtu wu tegal 40 simili, gee 7 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 12 simili yu toftal 20 saa, di so 6 waxtu wu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.